Wuli da juréef na. Kon mu ngoog dañu doon njëkkalante de pour xam ne moo waral mu tafal ke ne wali haatayni aji nekk la ñaar ñaari soxna yi, Maryama ak Asiya, faxaarun puukare, wa bahjatun ak taar, wa bahaawu ak leer. Nga maam Xalifa man lu la xoole fa mu njëkkee woon anta lil kaw ni bahjatun wa bahaawu, ba léegi mi ngi koy door a baamuwaat. Waaye tey boo doon seet wayu nit ñi ñuul ñi ci ëpp ñamaas ñamaas la ñu indi at bay ci bañ daane te dana xeeñ olof ba mu ëpp. Moo tax mu ne Cheikh Tidiane Sy day wax loolu, day wax ne wayu mag ñi moom nit ñi ñu ñuul ñi koo ci liir rek mu yóbbu la ci usloobu olof. Mu ne wayu Sénégal yi dafa xeeñ olof ba mooy wayu maam Xalifa rek moo ci xeeñ usloobu olof. Waaw, moo tax mu ne war a ab gis na axlaamal huda mandargaay may drapeau yu njub nga koy firé. Wali kulli ardi aji nekk la ñeexal bépp suuf bil bisri ci samp raayatun drapeau bu mag wala waaw ak drapeau bu ndaw. Waaye benn bu ci nekk mën nañ ko tuddee moromam. Dégg nga, maanaam juddu gi keroog ba yonent bi juddoo dañoo samp ay drapeau, benn ci kaaba gi, benn ci penku, benn ci soxu, ñëpp jàkkaarloo ak moom. Lii lépp nag ay miracle la yu xew ci juddoom ga. Waaye mu ne nag mënu maa wax lépp de. Summa xayrul maskuuri topp lu ñu tuddut la min mujisaatin ci mujisa ajisat lottu na xan ixsaayiha walis takk ko bu la xaaw ñu fasaaña. Waxoon na la lu bari li xew ci ëmb ga, ca sampoog drapeau ya, ci dikk ak jigéeni xuru ay ne bàyyi ko aljana ànd ak sayyidatuna Asiya ak sayyidatuna Maryama ñëw di ndokkeel si soxna si, ak ñàkk a yëg ak soxna si benn métit ci ëmb ga yàqalul ko dara, ak la ca xew lépp. Maam Xalifa nag ne la li ci xew lépp ci ay miracle xajut fi, am na ci yu bari yoo xam ne tudduma ko, ndax li ci xew lépp lu nit fasa fasa mënoo koo takk ba mën a andi ne lii ak lii la. Boo waxee rek foog nga desal ci. Mu'jiza nag ñaareel dañ ko doon gën di appliquer ci bu ñu yónnee ab yonantu, lu mu defati gannaaw ba bu muy génnee àdduna ñu tuddee ko mu'jiza. Avant ñi koy yónni lu mu defati ñu tuddee ko irhaas, mooy fondation. Waaye nag ñaar man na danañ fekk yónnee guñ ab yonantu lu xew ci moom ñu tuddee ko mu'jiza. Moom nga dégg bu seyru ne wa bada fi ridaa'ihi mu'jizaatun, te booba yónnee guñ ko. Kon loolu tamit ñu ne mën na ñaari façon yow moo tax maam Xalifa appliqué loolu. Tax mu ne suma xayrul mazkuuri topp luñ tuddut la min mu'jizaatin ci mu'jiza ajasat lottu na xan ixsaayiha walis takk ko al bulaxaawu ñu fasaaña. Buntu boobu moom foofu la jeexee. Buntam ñetteel bi mooy wulida juréef na al Mustafa kuñ tànn ka bi lis nay ni ci bisab altine fii shaabi Abi Talibin ci shaabu Abi Talib wa xuqa xeyeef na alxanaawu ndokkeel. Yonentoo ngi juddu altine mooy li gën a siiw, moo taxoon daana tànn bisab altine di ko xoor. Saxaaba yi laaj ko ne ko bis yi bëri nañ di lana waral ngay tànn altine di ko woor? Mu ne zaaka yawmun wulidtu fiihi, da ko bañ ba nakkiiraal ko, muy nakkiira goo xam ne ta'zima ko tax a jug. Mu ne leen bis bu màgg boobu de man mii di wax ak yéen ci laa juddu gane si ci àdduna. Mi ngi juddoo ñu ne tamit ci place bi ñu tuddee Shaabu Abi Talib, comme ñu ñëwee ci Bahjatu. Ñu ne yaayam mi ngi ko ëmb ci jamono yi ayaama tashriq, mooy fan yi ñuy sànni jamra yi nga xam ne ci la ñuy seel yàpp yi di ko kii muy hadiya yi. Ci heure boobu ci la juddu. Am na ñu ne ca jamratul wusta, waaye am na ñu wax nag ci yeneen i place, ndax boo demee tey ba Makka wetu Kaaba ga danañ la wan kër gi mu juddoo, te loolu mu nekk lu siiw a siiw. Guddi gi tamit nag mi ngi nekk ci diggante ci guddi gannaaw bi guddi gi xaajee, kenn ku ci nekk jël barkeem ba, ndax fu waxtu nangu ñaan la. Waxakaa nettali na xawmun aw nit, xawmun nit fii daari Ibnu Yusufa. Am na ñu ne mi ngi juddoo kër Ibnu Yusufa, kër goo xam ne dañ koy dàkkantalee Muhammad Ibnu Yusufa di ak di mbokkam Xajaaj. Waaye ba tey aw la dar radmi wala fu ñu tuddee radmu, am na ñu ne radmu la juddoo. Xaala ko wax na ko xudamaawu ñu jiitu ña. Boo demee ci xaamus dafa ne radmu place la boo xam ne dañ koy askane bani jumuhin, ñi nga xam ne ñoo nekk ñi di bani xuraat, ñun wax na ñoo moom place boobu, dégg nga. Wa badaa feeñ na lil wujuudi ñeel mbindeef yi shahru rabiil awali, shahru rabiil awali ci weeru gàmmu.
Almaymuni guñ barkeel ka. Kan moo feeñ? Alfata cam sa mooy faayil ji. Almitaaw kay dikkee koon yiiw. Badaa jooju fata mooy faayilam. Su ko defee ci la yonent bi juddu. Kon yonent bi juddu na ci weeru gàmmu wuñ barkeel wi di rabiil awwal. A dégg nga, kam fa xaarin bari na puukare. Xawaahu làq na ko moom weer woowu ala suhóori ci weer yi. Weer rabiil awwal ci la jëlee palaasam, jël daraja di sangi weer yi ngir li ci sayduna Muhammad mi sangi mbindeef yi juddoo. Wali ivri la ñeel na avril mafxarun puukare wa baawoog taar. Su fekkee da nga koy seet nag ci weeru tubaab, 20 fan ci avril lay toppe. Kon avril am na daraja ju rëy ci suhuri shamsiya yi, comme ni rabiul awwal amee daraja ju rëy ci suhurul xamariya yi. Waaw. Waxala kawe na jamono jamuy juddu. Xafra, guddi bu ñu tuddee xafra, ñetti biddu yu ndaw la. Ci wàccuwaayu weer wi lañ nekk. Foofu nag mooy wàcc, mooy juddu waaye yonantu yëpp, yonantu yëpp jamono jooju la ñu juddu. Almanaasi la wàccuwaayam ya lama waafaqathu li nga xam ne dëppoog naag moom, ndax juddu yonantoo ngi dëppoog ak mana manzilam, waaye wa faaqati kawe na ashafaawu, sayyidatuna shafaawu. Safaawu mooy yaayi Abdurahman ibnu Awf, nga xam ne kenn la ci 10 saxaaba yi yonantu bi dëxaloon aljana, waaye kenn la ci ñi ëpp alal ci saxaaba yi sayyiduna Muhammad yi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku bi yonantu bi juddoo rek mooy ki ko njëkk a for. Moo tax moom tamit am na daraja ju rëy. Lu ci bëri nag ci kanam moo ñu koy nettalil, ni ki yooru biddiw yeeg leeraay ak Màkka gaag bagaan giñ ko dëppoon mu xarak neenu gu ko yeb maamam Abdul Mutalib yenn woon di wër ak moom Kaaba gaag, lu ci bëri sayyidatuna Safaawu moo ñu ko nettali. Moo ko for. Waaw, mooy ko xam bu juddoo moo daan for lii, moom moo ko for. Maqdamul fiili dikk ñëw dikk waayu ñay wa baxda 50 gannaaw 50 yow man ci fan minu ci moom xat bu sirat la bégale fii ci moom bu saraaw way bégle ya. Bu la nee nga ne xat basara la bégal bii ci moom bu saraaw way bégle ya. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikk ak Abrahatu mu siiw moomu àndoon ak ñayam ya, ñëwoon ne day toj ci Kaaba ga, te moom ñay wi mu waroon mi ngi tuddoon Mahmoud, kun yetu ñay wa tuddoon Abil Abbas lañ ko daan dàkkantalee. Nga xam ne boo demee ci alam tara kayfa faala rabbuka da nga ci am lu doy. Ba mu ñëwee ba ci waadi Muhassar, foofu rek la ko picc yi fekk, fa la campé woon di nangu gëléemi jàmbur yeeg di jël xari jàmbur yi nekk foofa. Tabaarakallaahu, ba Abdul Mutalib fekk ko fa mu jàppoon ay xaram, mu ñëw ko ne ko waaw yow lan moo waral li may jug nii ne may toj néeg bi nga xam ne sa teraangaay maam say baay ci lañ nekk, amoo dara looy laaj lu dul ay xar yu ñàkk solo yi ak ay giléem. Abdul Mutalib ne ko man loolu laa moom, néeg bi ngay toje am na borom, inna lil bayti rabban sawfa yaxuduhu, comme ni ko Seydil Hadji Malick nettali ca xilaasam ba. Léegi nag loolu bi mu xewee ci xisa bu gudd ñu bari xam nañ ko, boo delloo ci gàmmukat ñi gën koo saraxal la ko, nga xam ne ci la ko gaa yi sànni picc ay foofu, Yàlla xebal ay picc ñu sànni ko ba mu mujj dee. 50 fan lañ ci teg rek, maanaam yonentu Yàlla Muhammad juddu. Yàlla wax na ne alam tara, xanaa yeggut sa xam yow yonentu bi, kayfa faala naka la def rabbuka sa borom bi ashaabil fiili ca borom ñay ya. Alam yaj'al ndax dafa defut kayduhum seen pexe ma, te moo doon pexem ñëw toj kaaba gi la bëggoon, fi tadlilin ci ak sooy, wa arsala mu hebal alayhim ci ñoom tayran njanaaw, ay njanaaw, njanaaw ababila yu def ay convoi, tarmihim ñi leen di sànni bi hijaaratin ci doj yoo xam ne min sijjiil ñu ngi ko jëlee ci safara. Doj ya nag bu dalee ci bopp wàccee ci suuf, bu dalee ci gannaaw génnee ci biir ba, bu dalee ci biir génnee ca gannaaw. Fekk moom fii rek moo ko yóbbu ci loolu, daan toog rek nit ñi di ko romb, mu fekk moom ma nga woon Éthiopie, Habasha, nit ñi di ko romb ne fu ñu jëm nii, mu ne moom kat nit ñi dañuy dem di wëri, dañuy dem di aji ak Kaaba, mu tabax Kaaba gu rafet ca Yaman. Léegi nag ne day dem toji Kaaba googa pour bëgg nit ñi aj ci Kaaba googa. Léegi nag benn arab bàyyi ko Màkk ñëw ñu wax ko ko rek mu mer dugg ca Kaaba ak Abraha ga rek kabine fa. Léegi nag diw ko ci biti Kaaba gi yépp nag. Abraha ne du ma xeex ak moom, du ma ko dóor, du ma ko tëj, dama doon waaj waaye jàpp naa bis li ma bëgg a def rek moo ko naqari. Waaye nag ba mu demee ba yegg ci waadi Muhassar, ci la ko Yàlla nag ebal ay picc yi dal ci kawam. Léegi nag xadiyatu bu siiw boobu bi mu xewee 50 fan lañ ci teg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam juddu. Waaw, fi zamanil maliki, ci jamonoy buur ba Kisra booba, maanaam nguuru Kisra ñooy état bi gën a rëy ci àdduna bi, nga xam ne tey mooy Bagdad. Booba buur bu ñu tuddee Anushirwaana moo fa nekk. Man mooy ki nga xam ne, wa man mooy ki nga xam ne Amma daj na adduluhoo mandoom ga wal wafaawu matal kóllëre ga. Ku mënoon a matal kóllëre la, nit la woon koo xam ne tamit ku baax ku mandu la woon. Ba wax nañ ne yonent bi daana wax ne man de jureef nañ ma ci jamonoy buur boo xam ne bu maandoo maandoo maandu la. Waaw, dégg nga, muy Anu Sirwaan, buur bu maandu la woon. Ndeysaanam bi yonent bi amee 8 at sax ci la génn àdduna. Moom ak maamam, maami yonent bi ñoo bokk benn at mu génn àdduna ak Xaatim Taayi, ñoom ñett ñoo ko bokkale. Moo tax mu ne fi zamaanil maliki, ci jamonoy buur ba Kisra, buuru Kisra ba Anu Sirwaana. Wa man mooy ki nga xam ne am ma daj na àdduloo mandoom ga wal wafaawoog matal kóllëreem ga, ku baax la woon. Su ko defee nag léegi ñoom nag xam nga buur la ñoon boo xam ne buur ñoom wax naa la ne ñoom ñooy Iraq lañ nekk, comme ni ko Cheikh na Tidiane yi tuddee ci Hamziyam bëre malikul furs ci Iraq. Malik bi ci Iraq dañ daan tuddee ku fa nekk buur rek, comme dañoo baaxoon képp ku nekk buur foofa rek dañ lay tuddee maanaam Kisra ak noo mën a tudd. Comme ni nga xamee ne ñu nekk buur ca Saam ak yooyu ci banu Israël leen tuddee Jabaabirata yi, comme ni nga xamee ne ñu nekkoon fële buur ca Ruum dañ laan tuddee Hiraq la, dégg nga di ak Kaysar. Noonu dafa nekkoon loo xam ne lu wër la. Ku nekk ñu nekkaan tamit buur ca Yaman dañ laan daan tuddee bi maanaa taba baata. Ñu nekkoon buur ca Turki ke seen réew dañ laan tuddee Xaaxaan. Ñu nekkoon buur ca Éthiopie Habash ak lépp lu wër foofa ci réewi Soudan yi dañ laan tuddee Najaasi yi ak noo mën a tudd. Loolu maanaam boo demee ci saraxu Cheikh na Tijaani ba andi na ko, waaye boo demee ci Ibnu Duraydu déedéet da Daaliya moom tamit andi na ko ca sarxa ba buur yooyu yëpp, dégg nga. Tuubaa jooju yaa ngi ko ci alquran sax. Talaxa fenk na al mustari bu diw bu ñu tuddee mustari bi taali saadin ci fenk ak texe. Janaxat laafal na fii ci moom alaqara bi diw xaqara bu xarraaw bay aji siiw. Jamono ji yonent bi juddu sallallahu alayhi wa sallam booba bi maanaam mustari moo nekk ci diggu asamaan, kenn la ci biddiw yi nga xam ne dañuy daw. Moom nag palaasam mooy juróom-benneeli asamaan la nekk, comme ni nga xamee ne Zuhal mi ngi ci juróom-ñaareeli asamaan, Mariix nekk ci juróomeel, jant bi tiim ñu mi ngi nekk ci ñeenteelu asamaan, Zuhratu mi ngi nekk ci ñetteelu asamaan, Ataarit mi ngi nekk ci ñaareelu asamaan, weer wi nag mu ngi nekk ci asamaan su njëkk si tiim ñu. Moom la benn waaye di way noonu ne Zuhal nishtara marixuhu min shamsihi fatazahara li atarida aqmaaru, maanaam biddiw bu ne ak palaasam, comme ni ma ko waxee noonu, dégg nga, dégg nga, dégg nga. Moo tax mu ne talaa fenk na mustari biddiw mustari bi taali saadin ci fenk ak texe, janaxat laafal na fii ci moom aqrabu aqrabu xaraaw bay aji siiw. Mu teg ke ne baada malikil askandari, gannaaw nguur ak askandari ga. Ama sintay ni nga def, ama sintay ni, waaw kay, gannaaw ñaar, baada fafrin gannaaw lim ak fafr te baddaa la feeñ minu ci juddu ga lil kaw ni ñeel mbindeef yi, wala minu ci yontu bi lil kaw ni ñeel mansour gis waaye la laaw bay aji melxati. Maanaam booba nguuru askandar ji am na 800 at ak 80, dégg nga de, ak ñaar. Ndax boo jëlee maanaam raayun ji day nekk 800, faa 80 la, nga jël ñaar ji mooy xaama sintay ni. Kon booba seen nguur ga doxagum na ba dawagum lu mat 800 at ak maanaam 82 moo tombeeg juddoog Seyduna Muhammad. Kon wax na la dat ba ci taarix bi ñu gën a jege muy Abraha, wax na ko ci bi gënoon a sori bi ñu gënoon a xam ci taxaw ak nguur ak askandar ga. Kii loolu na mi ngi nekk moo tax mu ne ba'da mulkil askandar yi laa wax nag, gannaaw nguur ak askandar ga di xilaafin ci wutee fii si nii ci xatam ya, waaye waxtaara tànn na za lii nu baxaaw ñu xel ñi lu moo daan moo daan yunaan yi ci lañ daan taarixal booba. Booba ñoom seen mbir mi dem na ca junne maanaam 880. Am nañu wax noonu fasin, am nañu jël beneen lim tamit, waaye lim bi ma jox la man maam Xalifa moo gën a siiw. Layla lis na ni guddeeg altine la fii yebbin ci 12 min rabiin ci weeru gàmmu. Su ko defee léegi xatta jàllal la huñee ko xam naa walis ñu maanaam bii ci moom xalmaaw lëndëm yi. Booba loolu la dem, dégg nga. Am nañu bind ba'da xafsin, bu fekkee xafsin la 888 moom la ñenn ñi bind, dégg nga. Loo teg xaabidan muy aji banque kaffoo ténkam la, musiran muy aji junjee bi sababati ca baaraam sànneekaay ba lil xul wi jëm ca kaw wa moom allaahu aji kawe la. Dafa judd rek jël baaraamam bi rek sànni ko ca kaw kiyam bi ak bët yi di wax allahumma rafiqal a'la. Ci lañ xamee ne kii mbiram lu kawe lay doon.
Wata dallat yooru na zuhru nujoomi leeri biddiw yi. Waddaa at leer na kullu ardin bépp suuf kama yaraa comme naka la ko gisee bu saraaw way gis ña. Maanaam foo toll Màkka bu la pusa réeree sax nga gis ko fa lañ toll di seen état su Xaysar ya. Xamidat fay na naaru farisin safaraaw faris ba'da ma tala gannaaw bi nga xamee ne yàgg na ittiraamun tàkk ga laa ñeel safara wa. Waxaa da ñiis na almaa u ndox ma ca Iraq di buxayrata saawa, fële nga xam ne moo doon safara wa di waadi samaawa, ñaar yi bee ball bii mujj tamit bee bi di ñiis. Li gën a yéem mooy la ca bu sayru yi wax rek, fi safara wa faye dafa mel ni ndox fa tuuru, fi ndox ma ñiisee dafa mel ni safara fa fay. Ka anna bi naari maa bi naari waaw maa bi maa yi min barin waaw. Wara a gis na al mubisaan, mubisaan mooy tekki ci luxatul abraniya qaadi seen attekat ba, xaylan fas ay fas ay raaban yoo xam ne fasi arab lañ, xataat dagg nañ dij la ca mooy Atlantique, wa fiiha nekk na ca fas ya liwaaw drapeau, ay jàmbaar maanaam yu leen war yore drapeau. Wali Abdil Masih aji nekk la ñeel Abdul Masih ngay wax ne waqaala wax na satixun satix li Abdil Masih maa atat li nga xam ne dikk na xan chiq bàyyi ko ci chiq bi ci moom an baaw solo yi. Chiq mooy ki joxe xibaaru ndox mi, Abdul Masih mooy ki joxe xibaaru safara wa ak la ci xaju. Xisa bu gudd la nag, maanaam keroog bi yonent bi juddoo gàngu naayu Kisra ga daanu ba mu des fukki bant ak ñeent di ay gexet yu ko téye. Buur ba dafa tiit woo nag ki nga xam ne mooy mubisaan ba, mooy xaadi dëkk ba ëpp fa xam-xam. Dañ ko ne ko waaw yow mubisaan luy sa xalaat ci lii? Mu ne ko man daal démb gént naa ay fas yoo xam ne ko jug arab la, ay jàmbaar war leen di jéggi géej gi di la tax ñi ngi yore nag ay drapeau. Mu ne ko loolu li muy tekki? Mu ne ko xaw ma ko de, waaye li ma ci mën di war xew-xew la buy bàyyi ko ci arab yi. Waaye nag am naa benn mbokk moo xam ne ñu ngi koy tuddee Satiix, ku bëri xam-xam la ci mën a gént, ma nga ca Yaman. Boo ma yónnee rek bu ko defee man mën naa faa dem laajal la ko. Bi muy ñëw na fekk Satiix mi ngi ci xar-xarlee dee. Mu ne moo tax mu ne Abdul Masih jaa ila Satiix li jamali darix wa qad arsalaka maliku saasaan li xumudi niiraan. Ba xisa ba jeex dana ko indi fii ci sarxa bi. Léegi nag ci la xippi rek ne ko yow de dañ laa yónni ci man, li ma lay xamal daal mooy borom xet wa bu feeñee seen nguur gi di Kisra dootu leen ko moomati. Waaye nag fukki geer yaa ñeent ya fa des li muy tekki mooy fukki buur ak ñeent danañ falwaat bala koo jullit ñee moom ci seeni doole. Lu ko defee nag loolu moo waral xew-xew bi ak yooyu yëpp nag. Waaye gis nga ne moom tam mu sant yàlla ne ah loolu kay balaa booba danaa dee, sama mbokk yi sama ñëpp dee. Waaye gis nga ci jamono yonent bi rek fukki buur yëpp dee nañ. Fukki buur ba ak ñeent, ñeenteel ba Omar ibn Xattaab moo ko coup d'état, moo ko maanaam toj dëkk ba ba jël mbaxana ma la waxoon dëppal ko Suraqatu. Ne ko keroog bi ngay dabi yonent bi ne waxoon na leen waa Suraqa li may woote nag bu heggee Kisra ba jël mbaxana ma dëppal ko nooy def? Mu ne ko loolu dana xam. Mu ne ko dana xam de, kaay ma dëggal waxi yonent bi. Mu toog ci gàngu naay mu takkal ko lam ya, takkal ko mbaxana ma. Omar moo déedéet, waaw Omar moo def loolu. Maanaam yonentoo waxoon loolu Suraqatu ba mu koy dabi ca rañaan ga waroon fasam wa. Yonentu ne woon yonentu bi ne suuf téye ko ba suuf téye ko dañ ca hegg ca waq wa, bii mu téyewaat ko ba ci wóom yi, bii mu téye ko ba ci biir bi. Mu ne ko tee ngaa toog nag man lii may xotti bu heggee ba Kisra ñu jël mbaxanaam buur ba dëppale ko nooy def? Mu ne ko loolu dana xam. Mu ne ko dana xam. Waaye yàlla nga ko dëggalee ci jamonooy xilaafa ak Omar ba Omar def loola. Dégg nga moom nga gis nii, gis nga moom ci la hubbi bët yi rek ba mu ñëwee da koy fekk muy bëgg a dee. Dégg na fa fataxa satih aynayhi suma qaala Abdul Masih ata ila satih. Dégg nga de, ata ila satih ala jamalil masih wa qad awfa ala darih baasaka maliku saasaan li xumudi niiraan wa ruya mubidaan ra'a ibalan saaban taquudu xaylan xiraaban qad qataat dijlata wantasharat fi bilaadiha. Abdul Masih ida zaharat tilaawa wa zahara saahibu lxiraawa wa faada waadi samaawa wa gaada waadi buhayrata saawa. Di dem li ko noonu la ko nekk di ko wax ci kii yu neex yooyu. Yow ñoom dañoo amoon xam-xam. Satiix na Seex na Tijaan yi wax na ne jëmm la woon joo xam ne amul yax, dañ ko daan leem ni ñuy leemee yére, yaram wi yëpp bopp bi rek moo ci am yax, kaang bi. Waaye nag daana gis ba gis loo xam ne dafa yéeme. Siq nag moom moo joxe xibaaru ndox mi, moom nag nitu genn wàll la woon. Cheikh na Tijaan nee na benn loxo la am, genn wàll faar, genn tànk, lu mel noonu, genn wàll, genn nga am benn nopp. Waaye moom tamit kéemaan la woon ci xam-xam, dañ ko daan dikkal. Kon gis nga yàlla lu ne bind na ko. Moo joxe xibaaru ndox mi ñiis kii moom li mu joxe gàngu naay gi dam gi toj muy pale buur bi ak fukki gexet ak ñeent ya ca des, mu xam ne fukki buur ak ñeent ay faluwaat. Ndox mi ñiis nag siq leen ci jox xam-xam ne juddoog Seydina Muhammad a ko waral. Loo teg?
Mu ne kusirat tojeef na jaf na tun bagaan kafawaha boobu sàngee nañ ko àll yi ci yonantu bi. Maam xalifay laaj ne aw xat yekkoonu ndax mën naa nekk xisaawu muur li shams ñeel jant bi? Déedéet. Mu ne jant bi ne ku ko mënta muur mënoo muur yonantu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo abal jant bi leer. Li ko waral Màkka dañoo baaxoo woon liir bu juddoo bees di guddi duñ ko nangoo for, dañ koy dëpp ci bagaan ba bër set ñu door koo for. Yonantu bi judd rek ñu dëpp ko ci bagaan rek, bagaan nga xar ñaari ñaari wàll di wax ak ñoom ne yéen a ngi ni jàkkaarloog jant bi mënu leen koo muur, di jéem a di ma jéem a muur kii te kii moo leen abal jant bi leer. Waaw, di ko waral nag ñoom tamit dañ daan bagaan ñi koy dëpp liir dañ ci daan gaat nga. Xam nga bagaan toujours bu añ sottee ci dañuy tibb def ci bagaan door a tibb def ci yeneen bool yi. Ñu ne nag nañ dëpp bagaan liir pour gaat nga ci di tibbee ci moom xel ak xelaat ak njàmbaar ak xam-xam ak tabe ak xel mu rafet yu mel noonu moo taxoon ñu dëpp ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maam xalifa ne waqat jaa dikk na ca kanam zikrun tudd li fathil jinaani ci ubbeek aljana wata wala méngoo nañu daaw woote minal bashiri bàyyi ko ci aji bég la ja. Maanaam keroog bi yonent bi juddoo dañoo ubbiwaat aljana yokkaat taar ya te lépp ñu jëlee ko ci taaru sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bégle yi tamit méngoo fu ne ci jaww ji ak ci géej gi ak ci jéeri ji, kenn ku nekk ma ngay bégal kam dend ak lam dend ak ne ko xam leen ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gane si na àdduna. Maam xalifa ne wali arshi la'iin ñeel na gàngu naayu kuñ rëbb ko suqootun ak daanu minhu ca juddu ga wataraamat sànneeku na arkaanuhu ponk ya wal binaaw tabax ba. Maanaam mën nga ko déggee ci ñaar pouvoir ba, maanaam iblis gàngu naayam nga daanu na mooy pouvoir am daanu na rek, sañ kii bi mu amoon force bi mu amoon keroog ba yonent bi juddoo rek keroog la daanu. Bu doon nag tabax la, jàppal ne néeg la woon boo xam ne keno ya ak terrasse ba lépp bokk na màbb, waaye du tabax nag, dafa bëgg a wax ne pouvoir am daanu na rek, ma nga xam ne amatu benn sañ-sañ ndax ki ko war a kii suul mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu teg ci nag ne manaa tere na al jinna jinne ya suhubun ay jum tarmiha yooyu dana sànni leen bihaa ca jum ya umanaaw ñuñ hóolu ya, mooy malaaka yuñ hóolu ya, min maqaa'idi sam'in bàyyee ko ci toogu sàcc waayu déglu. Bu njëkk ba jinne yi buñ taxawaan kenn day taxaw keneen taxaw ca bopp ba, keneen taxaw keneen taxaw ca bopp ba, bañ yegg ca juróom-ñaareeli asamaan. Buñ déggee benn xibaar yokku ca juróom-ñeenti xibaar andil ko buxaaba yi ci ay fen. Moo taxoon buxaaba yi am seeni gisaane yi, waaye buxaaba yu mujj yi ñu njëkk yi ñoo ëpp xam-xam. Léegi nag bi yonentu yàlla Isaa dafa judd rek ñu tere leen ba mënuñoo paase ñeenteelu asamaan, waaye mën nañoo dem ba ci troisième bi. Léegi nag booba nag bu ñu déggee benn xibaar dañ ci yokk 90 fen lu ko defee ak juróom-ñeent yóbbul ko seen buxaaba yi. Yonentu bi nag dafa judd rek dara xewut, judd rek la def, ñoom mënatuñoo yegg première asamaan. Bu ñu bëggee yegg rek ay missile moo leen fay fekk, du mooy bu la dalee direct da ngay dee, bu la kosee da ngay naax dootoo amati xel, mooy soppeeku kondrong yi di sàmmal jinne yi. Jinne lañ mais missile yooyu moo leen dal, ñii mu dal seeni maam ñu juddu ca, su ko defee léegi duñ amati xel, jinne yi ñoo leen di sàmmaloo seen nag ya. Léegi nag loolu sax ñoo ko waxal seen bopp nag. Bi yonent bi demee nag bañ yónni ko nag, ba mu jege ñu yónni ko, ñi renforcé waat asamaan si ci ay gardien, maanaam ba mu gën a joxaat leen ngànnaay yu gën a ñaw. Moom nga dégg ñu ne inna kunna naquudu minha maqaa'ida li sam'i, waaye fa man yastami' laana yajid lahu shihaban rasadan. Waaw, ñu ne dañ daan yéeg ba ci asamaan di laal ko, waaye wa inna lamasna samaa fa wajadnaha muli'at harasan shadiidan wa shuhuban. Léegi noonu lañ daan demee. Maam xalifa ne kon mën a tere na suhubun ay jum, mooy faayil ji, lu mu ko tere jinne jinne ya ci lan min maqaa'idi sam'in ci jékk waayu sàcc waayu déglu, moo waral tam yaa dañ leen sànni bi ki jëmee umanaaw yuñ xoolu ña. Dana ñu nettali na bi mu jàngal Baay la Ibrahima bayti bi ne manaal jinna, Baay la Ibrahima ne manaal jinnu. Xam nga boo jàngee naxu bees da ngay foone rek fu faayil fexal ñëwee rek faayil la ci war a tegu, bu foo ne góor gi dafa xaw a kii. Maam xalifa ne jinna, mu ne jinnu, mu ne ko faayil jàng ca kanam, suhubun ji mooy faayil ji. Wallaahi ndeysaanam, mu ne ko suhubun ji mooy faayil ji ma ngi ca kanam. Léegi boo da ko doon jàngal. Mu ne ak sabat naat na ardu màkkata suufu màkka, yàlla yéemal is wulida ba jureef Moustapha kuñ tànn ka wa zala dañ na xanaawu coono. Màkka nag ndeysaan ñoo gënoon a bekkoor, amuñ woon dara, waaye keroog ba Seydunaa Muhammad gane si àdduna at moomu nag wax dëgg yàlla lépp ne gàññi, lépp ne nàññi, lu waay ji rek am nga fukkam. Gerte am na ci waxin, tàndarma ji bëri, dugub ji bëri, lépp bëri, ba ku bàyyi toon da ngay wax ne su ma yëgoon bay, te njëkk loolu dañoo amuñ woon dara. Shamsu xaqin moom jantab dëgg la, laa yem tëri du werante fi la ca kawam ga, xayru man dul koo xam ne xal bu ko xolam ba àll yi nekk na ca xisaawu muuraay.
Yonentu jantab dëkk la, loo bañ bañ mu tiim la. Jantab dëgg la, foo ne jàkk gis ko, kenn mënu ci dara. Su ko defee nag ku sa xol am muuraay rek yaa koy ñàkk gis, sallallahu alayhi wa sallam. Waqad tadaa màbbu na al awsaanu xiram yi xiina badat waxtu wa feeñee samsul huda jantab njub. Ñu ne ko lu tax? Mu ne is ngir lu dana wuññi diyaa u leer salaama lëndëm. Keroog ba yonent bi ñëwee rek la mboolem xiram yi ñu fi nekkoon samp ko di ko jaamu, ay juum ñooy bàyyee ko ca kaw dal ci bopp xiram yépp seey. Kaaba gi fekkoon na fi lu mat 860 xiram ak 60. Keroog ci guddi gi yépp a fanaanoo kii na seey yépp, muy tekki ne kii indi dëgg moo ñëw. Maam Xalifa ne leer la, leer nag bu ñëwee rek lëndëm dàqu, ndax ñoom lëndëm rek lañu xool. Saqata daanu na li ma doon nettali ci xisa ba, surafaatun ay gexet min iwaani Kisra ci gàngu naay Kisra ga xale ci juddu ba bi qadriha kem la fa des ta geexet ya de umaraaw mooy buulee fa war a faluwaat. Geexet ya dañoo daanu ba mu des fukki geexet ak ñeent moo tolloog buur ya war a faluwaat. Waaye ñoom ñëpp ndeysaan ci ba yonent bi génn àdduna rek fukki buur yëpp dee nañ. Ci jamono Umar ibn Xattaab rek moo toj dëkk ba, jàpp buur ba tabaarakallaahu ba ci fukkeelu buur ba ak ñeent. Maa la jaayu na menu ca juddu ga albaytu kaaba ga xaraam ba de buñ xormaal sururan ngir mbégte yàlla woo yéemal wal ardu suusa ba tey bi maanaa isdahat puukarewu na wa samaaw ak asamaan. Xam nga tabax bu ñu tabax muy jaayu te màbbut loolu yombut. Waaye yonentu keroog ba mu juddoo kaaba gi da doon tëdd ndeyjoor ak càmmooy di wax laa ilaha illallah muhammadu rasulullah ngir bég. Li ko waral jàngoro dikkal na ko yiñ ko fa askane yëpp ci ay xiram ak ay bokkaale, ñii di ko wër def awraay kese, ndax ñoom dañu wax ne yëre yiñ sol di ci moo di ko daan ko fanaanoo di ci mooy yàlla duñ ko wëree kaaba gi. Su ko defee nag léegi nag yoolu kaaba gi nag bëgg na ku ko saafara ci lii. Moo tax nag moom tamit bi yonent bi juddoo moo gën a bég, moo ko njëkk a yëg, kontaan lool. Dégg nga moo tax mu wax lu dégg nga dégg nga mu ngoog asbaxa mujj na addiinu diina ja fis diyaati suróorin ci dolleeku mbégte. Waaye waxuwa moom dolleeku mbégte googu kurbatun njàqare la wa balaawu toskare la lil kufri ñeel xéeféer. Tibaax lañ koy tuddee ci balaaxa, mooy dafa indi ñaari safaan, ñaari safaanoo. Maanaam keroog bi yonent bi juddoo mbégte la gu rëy rëy ci jullit ñi ci diine, waaye nag naqar la wu rëy rëy ci kéeféer. Xam nga suróor ak kurba dañoo def muqaabala. Waaw, moom loolu lañ tuddee tibaax. Dégg nga wa badaa feeñ na saajidan mbir mu muy aji sujjóot li mawlaaw ñeel borom sukkuran ngir sant yàlla, rafi'a tarfi mbir mu muy aji yëkkati bëtam ya. Hakaza naka nii la kat asfiyaaw ñu sell ña. Yonent bi mu juddoo rek li mu njëkk a def mooy sujjóotal yàlla, sant yàlla ngir loola. Su ko defee yëkkati bëtam ya teg ko ca kaw asamaan. Moo waral gis nga nit bu juddoo rek nga gis muy xool ci kaw, yàgg-yàgg mbiram dana kawe. Waaye koo gis muy juddu rek xool ci suuf, kooku ay mbir yu suufee rek la fiy def ba muy génn àdduna. Amin. Xaraja juddu na, wala nga ne xaraja génn na Moustapha kuñ tànn ka, aminu kuñ hóolu ka, walidan mbir mu muy aji juddoo fan taxta surati ci ron jumbaxu yaayam. Wakasa naka nii tamit al anbiyaaw yonantu yi am na ci ñoo xam ne ñu ngi juddoo ci seen jumbaxu yaay. Kon gis nga ko noonu koy firee mën koo dégg. Dégg nga laaj nañ Cheikh na Tijaani radiyallahu taala anhu ci yonantu bi fu mu juddoo, mu ne mi ngi juddoo ci jumbaxu yaayam, waaye moom juddoowut fi nit baaxoo juddoo. Waaye tamit am na ci ay yonantu yoo xam ne ñoom tamit ci seen ron jumbaxu yaay la ñu juddoo. Du ñàkk dañ la ci am ñu la nettali. Dégg nga loo teg. Jaa dikk na maqtu'a suratin di kuñ dog ab lutam, wa huwa moom maxtuunun ku ñu làkk la, muniirun aji leer la, wa aynuhu bëtam ba kaxlaawu aji tusngelu la. Loolu daf koo juddoo xaale sallallahu alayhi wa sallam. Amul dugal ko néegu góor, amul dagg lu tubaab ñu naan néeg nii, waaye moom fa juddoo xaale yooyu yëpp. Fukki yonantoog ñaar lañ wax ne ñoo juddoo ñoom ci seen jumbaxu ndey. Fukki yonantoog ñaar yooya Aadama moo ci jiitu, yonantu yàlla Siisa, Idrisa ak Noox ak Saam ak Lut ak Yusuf ak Muusa ak Suleymaan, Shuaybu, Yahya, Hud, Saalihu. Ci mujj nag ca 12 ya mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonantu yëpp nag dañoo juddoo xaale ak làkku dugg néegab góor ba mooy yonantu yàlla Ibrahim. Moo tax war a Ibrahim mooy ki dugg njëkk a dugg néegab góor, moo ko defal boppam. Ki ñu koy defal boppam am na 80 at. Sul si la rëngi rëggeef na kaabatul ilaay kaaba ak yàlla ga salaasa ñetti fan. Is ata ba ko dikkalee moo ci tegu sifaawu saafara min daa i dalaali ci jàngoroy réer. Kaaba gi moom bi nit ñi kontaane ci juddu gi ñu ne benn fan doy na feet, ñaar moom ñetti fan la ko feetu. Waaw, ñetti fan muy jaayu di wax laa ilaaha illa Muhammadu rasulullah.
Wa bi zalika nekk na ci loolu zuhurun ak feeñ li amri ñeel mbiram wa tilaaw ak huñeeku. Keroog ba yonantu bi ganisee àdduna, keroog rawxaan yi feeñ nañ, ci la rawxaan commencé feeñ ba léegi. Nga teg léegi yore aw tur di ko sikkar ba ci kanam nga rawxaan feeñ ci. Njëkk loola kenn mënul gis rawxaan, njëkk loola rawxaan mosul taxaw defal dana kenn, waaye yonantooy ki njëkk a feeñal rawxaan ci ak juddoom, ci lañ xamee ne mbiram fokk mu daj àdduna bi. Moo tax mu ne wataraa feeñante na ruuxaani yu na rawxaan ya. Wa bi zalika nekk na ci loolu zuhurun ak feeñ li amri ñeel mbiram wa tilaaw ak huñeeku. Axmasuuhu nuural nañ ko fii xulqi kulli nabiyin ci jikkoy bépp yonantu, li yaxuusa ngir na làq li si na nga xam ne xawaa làq na ko anbiyaaw yonantu yi. Moom nag ab yonantu bu demee ba mat ba motti fi garaatam xem ci may, keroog yonantu dafa judd rek ñu yëkkati garaat booba jox ko ko. Waaw, keroog maanaam yonantu yàlla Ibrahima xaritoo xam nga, dégg nga, xam nga, dégg nga, ku mel ni ba mu juddoo rek nga dégg jox nañ ko jikko yonantu yàlla Aadama, jox nañ ko maarifata Siisa, jox nañ ko sajaata Noox, jox nañ ko maanaam xillata Ibrahim, xaritoo yonantu yàlla Ibrahima ga, ak maanaam xàmmee ak yonantu yàlla Siisa ga, ak njàmbaar ak yonantu yàlla maanaam Nooxin ga, jox nañ ko xaritoo yonantu yàlla Ibrahima ga, ak làmmeñu yonantu yàlla Ismaïl ca fasaa ga, ne bu daan jàng ak neex baat ga xam ne sax picc yi dañuy kii, ak ngërëm ak yonantu yàlla Isxaqa ga ni ko yàlla gërëmoon rida Isxaqa, wa fasaxata Saalix, fa maanaam fasaxa yonantu yàlla Saalix ga, wa xikmata Luut, wa bushra Yaquba, wa shiddata Muusa, wa sabru Ayuba, wa taatu Yunus, wa jihaadu Yuusuf, wa sawtu Daawuda, wa xubbu Daniyal, wa waqaaru Iliya, wa ismatu Yaxya, wa zuhdu Isa, yépp ñu jox ko ko te fekk mi ngi ci laytaayam, demaguñ fenn. Moo tax nag maam Xalifa tofal ca ne axmasuhu nuural nañ ko fii xuluqi kulli nabiyin ci jikkoy bépp yonantu, li yaxusa ngir na làqal si la nga xam ne xawaa làq na ko anbiyaaw yonantu yi. Maam Xalifa ne wa bi haada nekk na ci lii ishaaratun ak junji ne annahu naka moom xad yasao xal si naa daj nga koy firee al arda suuf àdduloo maandoom nga wal wafaa wa matal kóllëreem nga. Naa la amee na badru tamaam weeru mat minu ci moom suruqan ak jolli, wa ataa dikkee na maanaam al miska misk sasaaw ak xet min sasaaw jëlee ko ci xet ak sayyiduna Muhammad ga sallallahu alayhi wa sallam. Waxin wu rafet la wax, dafa bëgg a wax ne sallallahu alayhi wa sallam weeru mat bi mu amee 14 fan ci ko badru tamaam, leeram gu jolli gu xéeme googu yonentoo ko ko xabal, bu ko ko xabal toon doo am leer. Misk tamit xet gu neex ga mu am, parfum bu yéeme bi yonentoo ko abal xet. Moo waral gis nga bu ko yaayam bootaan ba mu ñaq da daan dañ naan ratt ñaq wa ak fi mu doon nàmpee ci Sayyid Halimatu Saadiya di jël loola di ko jaay nit ñi. Yow waaye yow sa parfum pare nga ci. Latu sang na ko, xasalatu raxas na ko, al amlaaku malaaka yi sabxan juróom-ñaari yoon, wali sat làmbaayaleef na fawqa taaha ci kaw yonantu bi xariiratu soa muy soy baydaaw bay aji weex. Keroog bi mu juddoo fa juddu rek malaaka yi ñoo ko for sang ko juróom-ñaari yoon ci juróom-ñaari ndox yu wuutee, bañ paree jël benn soie boo xam ne bu weex la laxasalee ko ko comme ni ñu def liir yi sallallahu alayhi wa sallam. Xatamu kas maanaam tamponel nañ ko nga koy firee bi xaatamin ci jaaro. Wa bi haada nekk na ci lii imaawu ak junj ca kanam ni annahu nag moom xatmul anbiyaa mooy mottali yonantu yi. Dafa judd rek tamit tampon boobu ñuy defal yonantu yi ñu defal ko ko. Moom nag li mu xuuteeg ñoom yeneen yonantu yi dañ leen ko defal ci seen xóot xóotu mbaggam ndeyjoor, yonantu bi ñu defal ko ko ci xóot xóotu mbaggam càmmooyam, ndax foofu moo tolloo xol. Looloo tax moom seytaane amutoon fu muy mën a jaar ki jax-jaxal ko. Moo tax moom dund na ba génn xat na waxuma la wax lu bon wala def ko, waaye mosu koo xalaat sax. Maam Xalifa ne ay kawar a ko wër, waaye ñu ne matul 20. Nu mel nag warante ñi ne dafa mel ni bouton manto, ñenn ngeen dafa mel ni xaafu maam yàlla. Su ko defee waaye lu ci mun di am nañ ca bind ne laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sir yaa muhammad fa innaka mansurun. Loolu lañ ca bind, dégg nga. Waxawaa làq na maa la nga xam ne xawaahu làq na ko kullu nabiin bépp ab yonantu. Waxu taw moom ba mu koy làq fil mahdi mi ngi ci laytaay. Sama maam ne inna za naka lii lal xibaaw mooy may. Lépp luy ab yonantu yi am ba ak motteem, yonantu bi mu tolloo ci ak laytaayam lañ ko ko jox. Te léegi nag bés bu set Weer wu ne at mu jot rek ñu yokkal ko ay garaat ak ay médaille di ko takkal. Waaw, fépp foo xam ne ab yonantu fa la xemalam, fa la mayam xem, moom ci ak laytaayam la hegg foofa. Mu ne mafxarun puukare de fii yabbi rabii nekk na ci 12 fan ci weeru gàmmu, ndax ci weer woowu ataala dikkal sun tedd nga wa bahjatun ak taar wa baawoog taar, ñett ñi ñëpp dikkal na annaasa nit ñi. Mooy ne ci weeru gàmmu ci 12 fan ci la tedd nga ñëwal nit ñi, ci la taar ñëwal nit ñi, ci la leer tamit ñëwal nit ñi, sallallahu alayhi wa sallam. Awalul qawli njëlbeen ak wax minu ci yonantu bi an kabbara mooy ba mu màggal laaha yàlla, wasaani takbiiri ñaareelu kabbaar mi ne coom sanaaw mooy tagg yàlla. Maanaam bi mu juddoo lim njëkk a wax mooy allahu akbar, li mu ñaareelee mooy laa ilaha illa allah. Kon ñaar yi moom la mooy bàkk yàlla ak tagg ko rek. Bu jooyaan nag léeg-léeg kenn du wàcc di ko nax lu dul weer wi. Maam xalifa ne wa yunaaxi daana foxee ko albadru weer wi mu nirowu leer wa sabi yan mbir muy xale. Wa yunaaxi daana kaf ak moom di ko bambaane ka yeesu la ngir na dañ bukaawu jooya. Mu naaxaat mooy bu ñuy xal naqale noonu di ko bambaane. Léegi nag moo tax mu ne daf ba mu juddoo bu musaana jooy rek weer wey wàcc ci kaw asamaan ñëw fekk ko di ko nax. Te xam nga xale lu mu jafe-jafe boo ne ko xoolal weer wi sax rek mu noppi. Yonent bi nag ne ko yow duñ la wax xoolal weer wi, waaye weer waa lay xool. Xabaas moo ko njëkk a bett fekk weer wi di ko foyee. Ci la Xabaas ne xaw ma kan, waaye kii buy màgg rek dana xoote mbir, waaye man bu xootee diine rek ma fekk si ko, sallallahu alayhi wa sallam. Dégg ko de. Maam xalifa ne mawlidun moom de juddu la, xafafa xoyafal na alazaba mbugal xanil ammi walis bàyyi tax ma abi lahabin, kooku mooy abi lahab, moom mooy ki nga xam ne daawu xoona ko saqaaw ak texe xadi. Yonent bi juddoom gi juddu la goo xam ne dafay waral ñi oyofal mbugal ci bàyyi taxam ba abi lahab. Xisa lay junj bu mag li ko waral. Xam nga abi lahab li muy bañ bañ yonent bi da koo dab, waaye juddoohut ko, ndax bi yonent bi juddoo moo ko gënoon a bëgg, sonn ci lool. Yonent bi màgg nekk xale mu bëgg ko lool, sopp ko lool. Moo tax moom cofeelam ci yonent bi moo ko njëkk a firndeel keroog ba yonent bi juddoo ca bis ba, benn jaamam bu ñu tuddee Suwaybatu ñëw ne ko abi lahab, sama sang, sa doomi mbokk ma am na doom, sa mbokk ma kon am na doom di Abdallahi, ngeen bokk benn ndey ak benn baay. Doom ji mu am sax góor la, te xam nga arab yàllaa leen nattu ci bëgg doom ju góor. Wa ida bushira ahaduhum bil unsa ghalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib. Waaye bu ñu amee doom ju jigéen dañuy kontaan. Mu ñëw nag wax ko ko rek, mu ne ko yow de doom ji nga bégal ma bég naa ci, ba bis ni ki tey xibaar bi xaw ma kan, waaye yow goreel naa la. Ah, léegi nag mu goreel ko. Yonent bi dama am 40 at ñu yónni ko mu woote mbir rek, Abi Lahab gën koo noonu ci nit ñi. Moo taxoon keroog ba mu yoo baaj mbokkam ya, yàlla ne ko wa anzir ashiratakal aqrabina, bàjjen yàgg dañ ne ku la neex woon waaye bu ci boole Abi Lahab. Mu ne foog ma xoo ko. Ba mu ñëwee moo ne ko woon tabban laka ali hada jamaatana saa'iral yawmi. Mu ne leen waaw yéen su ma leen waxoon am na ay soldaar yu yore ay fas yore ay ngànnaay ñëw di songu dëkk bi, ndax da ngeen ko gëm? Ñu ne ko ah kay, yow mosoo ñu wax luñ gëw gisul di ñoo ko bay ba tuddee la al aminu. Mu ne kon anqidu arwahakum lil xutam, xettali leen seen roox yi ci safara, su ngeen ma gëmee gën a tedd ci nit ñi àdduna àllaaxira, su ngeen ma weddee gën a torox. Léegi nag Abi Lahab ne ko toskare ñeel na la ni bis seeree ci réewam taax rawatina Màkka, nga dagale ci amoo dara la ñu wax ne yàllaa ma yónni. Su ko defee nag léegi nag yàlla ne ko yow bul fayantoo, maa lay fayul. Moo tax boo seetee saar yi dend ak tabat yëpp am na xul. Xul mooy firi waxal, yóbbante la. Yàlla ne saagaaw baay man du ma ko yóbbante doom, maay waxal sama bopp rek ne tabbat yàlla na torox yeddaa Abi Lahab, jëmmi Abi Lahab yëpp ñaari loxo yi la tudd, waaye jëmu jëm ci nam, waaye wa tabat torox na sa arab day waxee noonu ba saar wa jeex. Su ko defee tamit keroog ba muy génn àdduna moom Abi Lahab ca Badar, dafa waxoon waaje ko jekkali na ko may ma ñaari baat, fii may bàyyeekoo ci àdduna Muhammad laa ci gën a bañ, fi ma jëm nii tey ñu ma fay fekk ñëpp Muhammad laa ci gën a bañ, man nga maa rey nag. Di nga yëkkati jaaseen ngi ne waaye sa jaas ji nga yore mënul maa rey, kaay ma jox la sama jaas, jaaseen ja la ko reyee. Waaye gis nga maam xalifa ne li muy bañ bañ yonantu bi ba wax loolu ak fi mu jaar, bisu gàmm bu jotee rek dañ koy génnee safara di balal soow ci baaraamam yi mu koy macc. Ñi laaj ko lu tax mu def loola, mu ne moo lebaloon soow ci juddoog yonantu bi, ndax moo ci goreloon ab jaamam mi joxe woon soow di suway bëtu. Yàlla nag du pertal kenn, inna laa laa yudii'u ajral muhsinin. Moo waral nag lam ci goreloon doomam, maanaam jaamam, moo waral bisu gàmm gu jot ñi goreel ko moom tamit ci safara. Soow moom doomam, soow ba jaamam ba joxe woon ba tax mu bég ca, moom tamit ñu tax ñu koy jox soow ci baaraam yi mu koy macc. Moo tax ku ne gàmmu bi daala Abi Lahab moom d'accord ci, moom yàkkamti na ko. Danaay wax loolu ci Moo tax mu ne mawlidun ak juddu la. Xafafa woyofal na al azaaba bugal. Anil ammi walis bàyyi tax ma Abi Lahabin. Abi Lahab boo ko xamul man mooy ki nga xam ne daxaawu xoona ko asaqaawu texee di. Texee dee ko woo mu wuyu ji ko. Maam Xalifa ne fa bi taxzimihi aji nekk la ci màggal juddoog yonantu bi. Amaanun kóolute mooy sécurité. Bisal aami ci mi at. Wa busra ak mbégte bisal aami ci mi at. Atat dikkee ne bihaa ci loolu an baawu solo yi. Mu ne yonantu bi képp ku ko màggal tàntal ko te Yàlla tax nga màggal juddoom nga, at mi yëpp boo yeboo ne yow dagg nga sa assurance tout risque, dara du la dal. Yàlla la koy assuré, tànk du métti, bopp du métti, nopp du métti, dara. Ñaareel ba tamit mbégte rek ngay taxoo ci at mi, da nga dolleeku ba yëg ne yokku nga. Sallallahu alayhi wa sallam. Boo gisee mag ñi tey duñ fay mukk tur yonantu yi ñu doon jéem a yëkkati rek la ne, moo tax tamit duñ fay mukk ba yowmal qiyaam, ku leen jéem a fay fay. Fi nit ñëwee son dañoo wutal yonantu bis rek fàtte seen bopp. Su ko defee moo tax bañ génnee àdduna kenn ku ne ñu wutal la bis, ñoo ko leble woon. Lii tamit day junj benn xisa. Dañu waxoon ne benn kii dafa amoon benn buur, dundam lépp benn doom ju jigéen la ko ci Yàlla nattu, moom la am. Mu am benn xale bu góor boo xam ne dundam lépp dawal fas la ko Yàlla nattu. Muy xëy rek dawal fasam wi rek tombeek doomi buur bay permanent rek mu dal ci kaw mu dee. Yaakaar naa ku rey doomi buur yoo xam ne benn la ci yaayam ak baayam am nga problème. Gaa yi dem ci buur bi wax ko ko, mu ne na am ñu dem jëli le ma ko, waaye na am ñu ma xelaatal xeeti mbugal yi bu ci gën a métti. Ñenn ñi ne ko xanaa bu ñëwee da ngay dagg cër par cër. Ñenn ñi ne da ngay jël ay puso di ko tàngal di ko jam ci ay sofe sofeem diggante baaraamam yàgg ci ay awraam. Mu ne na ñëw rek. Ñenn ñi nag dañ koy indi di ko wéq di dóor di pes. Mu tàbbal ci xelam mi ne su ma Yàlla génnee ci xat-xat bii, juddoog Seyduna Muhammad fekk ma ci kaw suuf, lu ma xam lépp danaa ko ci def màggalee ko. Maam Xalifa Ñas nee na ba mu dugal loola ca xolam ba rek, ca xelam ma rek la Yàlla dugal ca xolam buur ba yërmande ak cofeel. Mu sopp ko nu raw nam soppee woon doomam ji. Ba seen bët yooyu ñeent rek mu jug rek fóon ko, akolaat ko, toogloo ko ci peggam. Ne ko jéggal naa la de, waaye foog nga wax ma loo ma def. Ban xeeti njabar nga ma njabar? Mu ne ko man de benn njabar defulu ma ko, man daal bi nga may dóor di weq wax naa ne xat-xat bi su ma ci génnee lu ma xamante dinaa ko màggalee juddoog Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye yow njabar yëpp bi nga ci gën a rëy. Léegi nag ne ko dinaa la dimbale ci bis boobu junney gëlëm, junney nag, junney xar, junney bëy, junney ganaar ak junney libidoor. Yëkkati lépp jox ko ko ne bàyyi leen ko mu dem. Moo tax maam Xalifa ni fa bi ta'zimi aji nekk la ca màggal juddu ga amaanun sécurité bisal aami wa busra ak mbégte bisal aami atat dikkee na an baaw soleil bihaa ci loolu. Léegi nag bàyyi na wax jooja, ñu ngi bëgg a jàngale ngénteeg Sayduna Muhammad te xew ci ngénte la. Moom na benn bayt rek la. Moo tax mu ne baabun fi xaqiqatihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne xuqa ngénteef na xanu ci Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi saabi an ca bisab juróom-ñaareel ba. Ku ko ngénte Shaybatul Hamdi, borom béjaaw buñ sant ba, mooy maamam Abdul Muttalib. Lu mu ko ngénte bi saatin ci gàtt xar kuy mu weex. Kama xakkaa comme naka nettalee xodamaaw ñu jiituñu. Keroog ba mu juddoo bis ba dellu si la baayam Abdul Muttalib jàllar bi ku dem jënd am xar mu mag, rayal ko ko, tuddee ko ne ko tuddee naa ko Muhammad. Màkk gi yëpp dal ci kawam ne ko kuy ma luy Muhammad, lu tax nga tuddee ko ko? Mun dama ko tuddee bëgg waa asamaan ak suuf yëpp sant ko. Waaye xam nga yaa arab yi liñ baaxoo woon, ku ci am doom tuddee ko tur wu ñàng, mel ni xar bu moo tax ñu tuddee ko Abu Sufyaan, ñu tuddee leen naaru ji fi safara, ñi sayfu, ñi jabalu. Léegi nag gàtt nga ci ñoom rek ak njàmbaar. Ku ci am doom bu fekkee ku ci am jaam tuddee ko tur wu rafet, gàtt nga ci boo lëgee boo koy jaay mu gaaw a jar. Yonent bi nag mooy ki njëkk a dajji xaada jooju ci ñoom. Dafa judd rek ñu tuddee ko tur wu rafet. Koo teg. Moo tax mu ne bunt bi mooy buntab ñi nàmpal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ardaathu nàmpal na ko Suwaybatun, Suwayba jaam la. Moom laa la wax, mooy jaami Abi Lahab boobu nga xam ne ci la Abi Lahab goroon, kontaanoon ba goreel ko. Moo ko njëkk a goreel, moo ko njëkk a nàmpal baxda ummin, gannaaw yaay. Ñenn ñi ne yaayam 11 fan la ko nàmpal, door ñi door koo yóbbu ci Xalimatu Saadiya. Waaye yaayam daal bi mu ko njëkkee mosal soowam ma, ki ko ñaareel a nàmpal ci nit ñi mooy Suwaybatu. Maam Xalifa ne waxan ni an danaa ndokkeel ak ndokkeel. Dégg nga, Li hunaa ci lii bisaaka sanaaw ci boobale tagg, ngir lii bisaaka sanaaw ci boobale tagg. Ah, dara mënta paase tagg ne maa njëkk a nàmpal yonent bi gannaaw yaayam, loolu doy na tagg. Baxda haasi gannaaw Suwaybatu mii xalimatun xalima ardaxathu nàmpal na ko. Xalima mi boo ko xamut mafxarun puukare ñeel na ko goo xam ne laa tanaaluhu amut ko rudaahu way nàmpal ya, ndax moom nim nag yàggee yonent bi ak lim ci am kenn amut ko ci. Bul fàtte ne moo ko yóbbu woon ci àllam ba, yéegaloon ko ca mbaamam ma, ndax Màkka dañoo baaxoo woon ci aaday arab, ku am doom ci dëkkab teeru doo ko nàmpal, da nga koy yóbbu ci àll ba mu yaroo fa, ndax dañuy wax ne ñu dëkk ci àll bi ñoo gën a dégg langue arab bu baax, al arabiyatul fusha. Ñaareel bi ñu yaroo ci àll bi ñoo gën a am fit. Ñaareel bi ñu dëkk ci àll bi ñoo gën a dëggu, duñ fen, duñ tappale. Ñetteel bi ñu dëgg ci àll bi ñoo gën a baax ci ak yar, ndax bu jaxasoo amee rek piir dootul amati. Léegi nag moo taxoon ku am doom rek ñu yóbbu ko ci àll ba. Yonent bi nag ba juddu tombeeg njëgg mi bàyyeekoo ci àll ba ñëw di ut kuñ nàmpal. Ah, maamam ne leen ab liira fi nekk de, bëgg nañ ko ko nàmpal, waaye nag moom ab baayam dundut, jirim la. Naam, ñay nàmpal ne ah, doomi jirim de ku ko nàmpal bu sa fay matee tamit doo am buñaa. Te ñoom dañ leen daan neexal rek moo ëpp seen fay, ndax nit dafa bëgg doomam. Léegi ku ñëw rek bu ñu la proposé loolu rek nga bàyyi ko fa, kenn bëggut ko. Xalimatu mi tamit moromam yëpp ba ñuy ñëw di wut si kuñ nàmpal gëléem lañ war, moom kenn ngir ñàkk ga mu ngi war mbaam mu làpp. Ndeysaanam fu mu dem tamit ñu ne ah, borom mbaam mi de ñun duñ ko jox suñ doom. Gis nga yàlla nag loo xeeb rek mu yëkkati ko. Yàlla boole ñaar ñuñ xeeb ñi génnee ca barke boo xam ne ci la àdduna bi yëpp di xettali ko. Maanaam yonentu bi xeeb nañ ko ngir jirimam nga, xalimatu xeeb nañ ko ngir mbaamam ma. Xalimatu sax njëkk naa dem fu ne, fu mu dem kenn nangut koo jox. Mu door a wax nag jëkkër ji ne ko ah, man de benn kii rek lañ ma nangoo jox, benn jirim. Mu ne ko demal ñu tànn ci sens rek moo gën yóbbuwaale, moo gën yóbbu loxoy neen. Ba mu ñëwee ba nangu koo jël ba ñu muri yonantu bi rek, leer ga dafa frappé maanaam plafond bi la mu la toj, kenn xamul fu mu yem ci kaw asamaan. Maam Xalifa nee na ba mu ko yégalee ca mbaamam ma, ba muy ñibbi moo doon xaaraate, waaye ba muy ñëw moom lañ doon xaar. Ba mu ko yóbbee këram, kër ga naat, gàttam ya suur, ba waa dëkk ba mujj di ko teg seen sàmm ya. Nee na waaw yéen fii sàmmab Xalimatu bi di sàmmee ji mënu leen faa yóbbu seen gàtt yi. Ñu ne ah kay dañuy dem, waaye buñ demee duñ gis dara. Ndeke lépp barke Seydina Muhammad bi la. Waaw, dégg nga de. Moo tax mu ne suma saadiyatun, topp jigéen goo xam ne ko jug saadiya la, si waxaa ko dul Xalima. Am na beneen jigéen gu ñu tuddee Xalima, mu bokk ci Bani Saad, comme na ci Xalima bokkee, moom mooma tamit nàmpal na ko comme ni ko Xalima bokkee. Kon ñaari jigéen ñu tudd Xalima ko nàmpal. Waxu dat limeef na xawlatu, ndaw suñu tuddee xawlatu nàmpal na ko. Fii maa ci la nga xam ne axbara solo na ko an baawu solo yi, solo suñu tuddee maanaam kii tamit solo na ko, dégg nga, nàmpal na ko. Kon ñii ñooñu nga xam ne bokk nañ ci nàmpal Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñeenti jànq yoo xam ne nàmpal nañ ko, dañ ko doon kafee rek seen ween yi amuñ soow. Waaye nag maam Xalifa nee na yonent du yaakaar fenn dara, yàlla di ko tas. Moo tax mu ne wa saddiyul abkaari weeni jànq ya darat wësal na àllee ci yonent bi mislama darat, comme naka la wësalee saatuhoo gàttam ba aji faaw bay aji lompañ. Mi ngi ñu ne xisa bu gudd ba muy dem di gàddaay yi ci Umu Maabat ba yegg foofa ne leen ndax amu leen soow, ñu ne ko waa benn gàtt fi nekk de, tëli moo ko tëli, maanaam tëli moo ko tëree, maanaam wëtti mënul dara, dafa màgg màgget boole ko feebar. Waaye nag bu ñu xamoon soow may la. Yonent bi ne ko bu ngeen ma joxee ndigal ma ratt gàtt bi. Mën ngaa ratt gàtt bi te nga xam ne amul doom, ànd ak ni mu feebaree. Maam Xalifa ne bi mu jëlee loxoom ya laay ko ca batt ba rek mu fees tepp, mu ratt jox gaa yi ñi naan, ratt door a naan, moom door a wax xadiisam boobu ne saaqi naasi aaxiruhum shurban, kuy nàndal nit ñi yaa war a mujj a naan. Rattaat ba këll ya fees mu bàyyi ko waa kër ga. Abu Mahbad ba mu ñëwee rek, Abu Mahbad wax ko ko rek ci la dab yonent bi ci yoonu maanaam Madina bi, moom tuub ci yoon wa ni kii dégg naa ay mbiram. Léegi nag mu ne kon weeni jànq ya génne nañ soow te ñooñu amuñ doom, comme ni gàtt bi nga xam ne amutoon doom boo léegi feebar ak màgget maanaam génnee soow. Dafa leen comparé ñoom ñaar, dégg nga. Ak sabat naatal na arduha suufam sa Xalima, wa darat wasal na alay ci moom ga, dégg nga, saaw gàtt ya mooy faa'il ji.
Ba'da juhdin gannaaw ak beekoor min samaani ci jamono. Xalima gënoon a ñàkk, yorul yorul ku yow, gàttam ya gënoon a làpp, bañ na ko ba mbaam la waroon, waaye mujj gi jeexalu dara. Keroog ba mu gàddalee yonantu bi ñam rek ci la ko Yàlla garantul koom-koomu àdduna, te bu dee tamit dem aljana. Ma Cheikh na Tijaani laaj nañ ko, mu ne ñi nàmpal yonantu bi yëpp ay jigéen yu laab lañ, Yàlla leen yenke wala ngëm, ndax yonantu bi du dund ci lu sobe, comme ni Yàlla yenke wala ngëm ay maamam di ko doree ci Aadama, fu deret ji jaar leer gi ba ci Abdullahi ba ci Sayyidatuna Amina. Kon xamul kenn ku dul ku ci nekkul jaamu Yàlla bu nangoo jaamu Yàlla, waaye moom du dundee ci luy sobeeku. Dégg nga maam Xalifa ñu jàngal ñibeeg mbaam ma war a waaxul ataani gontug mbaam mu jigéen ma tawaana doxadal na xam ne walis ko fii ma daaxa ca lefa ma naamatu banjooli xar jaaw bay aji pitti panta. Mu ne mbaam ma ba muy ñibbi rab yëpp di daw, baa ci gën a gaaw, baa bi ci gën a gaaw mooy bu pitti panta ba. Mu ne keroog bu toppoon mbaamam Xalimatu bu seen pëndëm ba ngir lim teg yonentu Yàlla Muhammad ci kawam. Te xoolal ba mu doon ñëw dañ ko doon xaar sallallahu alayhi wa sallam. Faaxati bon ni na al ardu suusa xëy na jaa ba mu dikkee bi arfin la ci xet duuna woo xees na ko misk gët ak misk wa sosa ak maanaam las ko lañ wal kibaaw ak cuuraay. Bi yonentu bi na caraax ca kër sayyidatuna Xalima, la wër kër Xalima yépp ci doxam 4 kilomètre ba lu ko ëpp, foofa taxaw rek xet ak parfum bi maanaam bonni ci sa yére yi, bonni ci say bakkan. Te loolu xet la goo xam ne yonentoo ko fa indiwaale sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon naa la démb ne ñaqam wa sax la daan ratt di ko jaay, lu ne am na ko ci, moo tax mu wax dégg nga. Léegi nag mi ngi bëgg a wax nam doon màggee. Mu ne saara mujj na yat moo di màgg fii kulli yawmin ci bépp bis nu mu woon ak màgg, màgg goo xam ne maa namatu màggut ko fityaanu fero ya wal asbiya wa xale ya. Am doon màggee benn xale mosut koo màggee. Ñu ne ko waaw mosal ñu ci. Mu ne is ngir xabaa raam na fii shahrayni ci ñaari weeram xabwan ak raam sarixan gu gaaw. Ñaari weer nga raam, mos nga dégg loola. Inna xabwal amini naka raam ak kuñ hóolu kii di sayduna Muhammad. Sama maam nee na la huwa moom alxibaaw mooy may, may dëgg la, xasru la, moom rek kay may. Ramsu jiimin junjëg jiim nga te mooy ñetti weer. Xaama taxawee na ci almusafaxu ku ñu ramuloo mbindeef yi fii ci moom ñetti weer la am mën a taxaw taxawaayam yàngaar. Loolu xam nga jafe na. Sunti saabin borom ak samp ga taxaw ba dëgër nag nga xam ne boo téye du daanu, boo téye du daanu. Fii daalihi aji nekk la ci daala mooy ñeenti weeram ya. Waaye almasi dox ba, waaye doxab benn tànk di seqee ka dëgër dëgërlu xaawu juróomi weer la. Cey sama maam xalifa musrixun aji gaaw la masihoo doxam ba bi xaa i suhóorin ci juróom ñetti weer. Loolu la bi xaa i suhóorin la, dafa xilaala suhóorin juróom ñetti weer ci la yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam dox ba gaaw, boo téyee mu dem, boo téyewul mu dem. Waaye ngay wax ca kanam ne yar musu dana junji taawu juróom-ñeenti weer lil kalaami ñeel wax ja fas yi ju fasaaja. Juróom-ñeenti weer ba mu ko amee rek ci la mën a wax, ba bu waxee doo wax lu mu wax wala ku wax. Xasratun fukki weer xat yër mi lay sànni sihaama fett ya. Ba mu amee fukki weer ci la commencé bu sànnee fett waxambaane fanweeri at sànni, yonent bi moo lay gën a xiirle, moo lay gën a juble. Waxaarat gëlëm na xoqalaawu ñu xeluña min aajibi ram yi ci kéemtaanu sànneem ga. Maanaam daal ba ñu xam xel ñépp mujj xéemu ci sànneem yu xéem yooya sallallahu alayhi wa sallam. Fukki weer rek la am, amagul xat ba tey di te lii lépp mi ngi koy def sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag buntu la boo xam ne day jàngale xotti giñ xotti dënnëb sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fi shaqi sadrihi sallallahu alayhi wa sallam. Maam Xalifa nee na wa bi shahrayni ci ñaari weer baxda amay ni gannaaw ñaari xat suqa la xotti sadru dënn ba minu ci moom almalaykatu malaaka almalaayiku malaaka yi kuramaaw ñu tedd ña. Bi mu xamee ñaari xat ak ñaari weer ci la ñu xar dënn ba. Su ko defee nag booba ma ngay nàmp ci Xalimatu Saadiya. Dafa dagg xisa bi nag, moom dafa xëyoon rek Xalima da ko fonkoon, mos na nangu mu génn. Yonent tamit daanu génn kër ga. Benn bis mu xëy rek téye xet, foo jëm? Mu ne ko damay sàmmi. Sama maam Ibrahima sàmm la woon, sama maam Moussa sàmm la woon, kon man damay sàmmi. Xalima wax wax mu ne dana dem, mu dem rek ànd ak xale ya rek ca gàtt ya. Bañ demee ba ci àll ba rek Yàlla xebal malaaka yi ñi soppeeku melaw till, ndax malaaka moom safaanab jinne la. Jinne mën naa soppeeku lu laab ak lu laabut. Malaaka nag lu laab rek la mën a soppi, te lépp luy dund rek laab na, kullu hayyin tahirun. Léegi nag bañ ñëwee xale yépp daw, ñu ne jàpp nañ xale maanaam Bani Hashim ba, daw di ko wax Xalimatu ak jëkkër ja. Ci lañ nag ñoom ba ñu demee rek ñu nekkaat lañ nekk yore melaw nit nag, ñu ne kii la kii la, tëral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jibril la nga yore ak kastoor, Ñu dalee ci saatu xol ba ba pare xar ko, génne ci lumb wu ñuul kuk, raxas ko, kastewaat ko. Ba ñëwee doo ñëw maanaam doo gis maanaam métital ga, amul métital ci moom, yëgu ko. Waaye ñaareel ba tamit amul jeexital opération. Foofu na yaakaar naa médecin yegguñ ci. Ñoom buñ mënee tamit wax dëgg yàlla pikiir la ba doo yëg opération bi, maanaam foog mu am jeexital. Sallallahu alayhi wa sallam nag léegi jug, Xalimatu dajeeg moom ak maanaam jëkkër ji Xaaris. Lan la lan la mun leen gisuma dara, nangam ak nangam, wax wax mun leen dara. Fekk nag léegi loolu ñu dind ci moom mooy waral iñaan, mooy waral rëy, mooy waral bëgg àdduna, mooy waral xëccoo ndomba tànk ak daraja. Moo waral yonent bi jaarul ci loola, dund na ba génn àdduna mosta xalaat lu bon, waxuma la di ko wax la mu koy def. Léegi nag ci la nag kii tiit, Xalima tiit nag, jëkkër gi ne ko kii boo ko yóbbu dañ ci am gàcca. Ci la dem nag fekk sax boo feral nañ ko noona bees, moom ñu gis ne xir na ci moom, bëgg na ko. Fekk boobu Makkaa ngi am feebaru ngas ak yu mel noona. Maamam Abdul Mutalib ne ko yóbbuwaat ko ci àll ba. Yàggul na mu ñëw waxaat ko lii, mu ne ko ay demal nga toog, suñ doom ji jinne yi ñoo koy muslu, waaye moom duhut kuy muslu ki jinne, demal nga ñibbi, kee kenn du dara ko laal. Kon gis nga malaaka day soppeeku lu laab. Moo tax yonent bi gis nga bu ko daan Jibril di ñëw day sole melow nit. Li gën a bëri buur bu ñaan tuddee Dixiitul Kalami la daan soppeeku. Jinne nag moom day soppeeku lu laab ak lu laabut. Li gën a bëri ci lu jinne soppeeku mooy xaj ak jaan. Te yonentu baa ngi wax ne bu ngeen demee Madina sax fekk fa jaan, bu leen ko rey lu dul ngeen diisu ko ñetti fan, comme ni nga ko jàngee ci risaala. Dañuy sum sol mbubbam jaan dem di siyaara ji yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dégg nga de, suma maam ne xatamoohu kaste nañ ko bi xaatamin ci tampo, waxasawu feesal nañ ko xikman xam-xamu njariñ boo xam ne laa tanaaluha du ko xam xukkamaaw borom xam-xamu njariñ ya. Bañ pare feesal nañ ci ay asraar, feesal ci ay mbóot ak ci ay secret yoo xam ne duhut lu ñuy wax, duhut lu ñu mën a bind ci téere bi. Suqa xotteef na sadru nabi dënn sayduna Muhammad arbaa maraati ñeenti yoon. Xakkaaxa nekk na ko fi siira ci siira xodamaaw ñu jiitu ña. Bu la neexee tamit nga ne saqu sadru nabi xotteeg dënn sayduna Muhammad am na arbaa maraati ñeenti yoon la. Xakkaaxa nekk na ko fi siira xodamaaw ñu jiitu ña. Loo ci wax way du damm. Su ko defee nag ñeenti yoon lañ ko mos a xotti. Boo demee ci ñeneen ñëpp ñoom ñett lañ wax. Alaaji Malik boo demee ci xilaasam bi ñett la wax, maam Xalifa moom moo ñeneen ñeent la. Mooy ne bi mu amee 2 at ak 2 weer xotti nañ ko, génne ci cërëb seytaane ak li ci aju. Bi mu amee 10 at xotti nañ ko, mu ne moo waral jaarul ci doxal ak waxambaane. Bi mu amee 40 at ñu war koo yónni xotti nañ ko ngir mu attan leer ak nu boogi. Bi mu demee bañ koy war a rañaani mu am 53 at xotti nañ ko ngir mu mën a attan leer ak nu bootu gi. Salaam 50 at rek la sax, 50 at ci lañ ko xotti. Mu tolloog ci dundam moo sax Màkka 3 at muy 53 at di julli, dem Madina am fa 10 at muy 63 at mu génn àdduna. Kon ñeenti yoon yi ci lañu xotti dënnam bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag rudda delloos na ko lil ummi ca yaay ja ama xamsin xatam juróom. Wa minhum aji tukkeekoo la ci ñoom mooy Xalima toog mbokkam ya, mu def leen taxlib rek nosal góor nga ca jigéen ña. Tukkeekoo na ci ñoom safratun xajjat wa bukkaawoog jooy saata raddi ci waxtu delloo wa. Keroog da bañ koy delloo ñu ngi jooy rek ndeysaanam ndax bëgguñu mën a teqalikoog moom. Waaye nag nàmpalal ma rek mu xam ci yow 5 at, wax dëgg yàlla doy na nag. Waaw, wax dëgg nag doomi jàmbur kenn mënu koo nangu. Sama maam ne lu tax ñu delloo ko, mu ne xiina xaafo waxtu wañ ragalee minal junoon ci sadduñ junne xale ci Muhammad. Maam Xalifa ne wala aji nekk la ñeel ko ruqabaawu fuglu min rabbil wara bàyyi ko ci borom mbindeef ki yàllaa koy wattu. Bu ngeen xiboo ngeen dem mu ngoog. Dégg nga, moo tax benn shaa'ir way ni ne laqad balagat bil hashimiyi xalimatun maqaaman ala fi darwati al izzi wal majdi. Mu ne Xalima jëlee na ci yar gi mu yar yonantu bi, nàmpal gi mu ko nàmpal, maqaama boo xam ne moo gën a kawe nju loxtoon doj. Waaw, li mu xam mënu ko wax, dégg nga. Léegi nag yonantoo ngoog sallallahu alayhi wa sallam ba mu ñëwee ba koy delloo ci ndeysaanam nag lu ne mu wax nag. Xalimatu nag bu ko daan dégg nga dégg nga dégg nga dégg nga dégg nga ndeysaan da daan way lii bu daan sëggal yonantu bi da nga dégg mu naan yow yàlla xale bii nga jox ñu yàlla nga ko fi desal bu mu dee, bu mu dee ci ndaw, yàlla nga kaweel ay mbiram mu jëm kaw, waaye yàlla nga ko yéege.
Ndeysaanam yàlla nga neena leen neen ay caaxaan ci moom, mu nekk koo xam ne mooy ki yëkkati dëgg di ko kaweel. Su ko defee loolu daan wax ndeysaanam. Wa qaala wa kaanati Shaymaawu wa hiya uxtuhu min arradaa. Shaymaawu mbokkam la woon ci nàmpale, moo daan wax li: hada gulaamun lam talidhu ummi wa laysa min nasli abi wa ammi fadathu min muxawalin muammamin muamman, dégg nga, fa atimhu llahuma fii ma tanmi. Mu ne kii xale de sama yaay jurut ko, waaye aka dégg nga bokkut ci sama ngirteel baay ak sama ngirteel baay tax, waaye yàlla na njotee naa ko samay nijaay, faddaytuhu la, njotee naa ko samay nijaay ak samay baay tax, yàlla nga ko màggal yow yàlla, mu nekk koo xam ne day dollee ko toujours.